Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mandeeti naa jug di buur ngir leeri Bamba mitaal Seex Ibra Fall bàyyi góor ba leeri wër Sénégal. Mandeeti naa jug di buur ngir leeri Bamba mitaal Seex Ibra Fall bàyyi góor ba leeri wër Sénégal. Àddina ak laaxira ak fa péeyu Yàlla bële, ku naan fa Bamba la may moo duyee lit Seex Rafal. Mandi ci leer wuuta naag mandi ci ñollu asal mëj soo bu yegg a ngi nii buy mbër te kenn du ko laal. Cheikh Ibra laa di waxal ka xàll yoon woo bu wér ba ñépp soobu ko tey moo ngii ku nekk a ngi laal. Yaatal na, yar na, yëngal yëg-yëg yi, yeena ñawoon, jàngal na ñépp melow murit bu nammu kamal. Xambu na taal bi boyal matt ya doon nar a giim, kuy gumba jox ko sa tum day wommatee ak a taal. Àggal nga yaag ña la dar, àggal nga yaag ña la dar, say may di ump na nit kuy jéem a weddi la daa dof mbaa mu réere sa xaal. Mbirum ku leer ya di wër di jolli ànd ki mbóot, yëg-yëg bu diis ci borom xaras tinul Sénégal, réerul te ruurul te raw ngir góor ña kenn gisul, ngir góor ña kenn gisul. Mbiram lu sew la ñu lëm, ku xam ko sax du ko xaal. Amoo moroom ku la xam, amoo moroom ku la xool ci téere nër ci la xam aslëf ci yow te du gis sa caawo mbaa sa misaal. Hitte juréy ji ci yow ak gëm gi ak sa dëggal, looloo la woon Bamba tey ngay, looloo la woon Bamba ngay làmpum ngëneel bu ñu taal. Yaaram bi faal ku la ngoy, yaaram bi faal ku la gëm du sonn duñ ko mbugal. Jagley borom bi ku koy diingat ñu dàkku ko daal. Màggug sa mbir yee waral keroog ba taax ma matee sooroor bu mag ba ca kaw lañ fab dippee la ko faal. Fugraas ña fugraas ya bañ gëlëmee yaa taal sa làmp ngëneel, wa man nga xel leer ya ak njàccaar ya yaa di kamaal. Amoo niroo wala kem ci dëggal ak dëkk jëf, doo denc jur mbaa alal, loo yor ne Bamba ji faal. Lotoo goyoo réeruloo sa mat gi ñépp la biir, Yàlla la ñor ak yónneen ak Bamba mool nga ci gaal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.